Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum mbokk yi may saan à travers Jolof Info. Ki yéen jàkkaarloog mooy Moulay Baye Fall. Ma dellusiwaat fii, ñëwati fii fi nga xam ne mooy benn baraak tëli bu xonk si kër surtout suba nguru Kanté bi, ki naan Serigne Ndiaga Kanté, borom Maawlu Kawsara, borom jàppandal ndépp soob na Yàlla. Tey moom lañ seet siwaat ngir waxtaan ak moom ci lu yaatu ci lu jëm ci wàllu seet. Léegi nag dama koy bàyyi mu nuyoo, bu nuyoo ñaar doog a jublu ci waxtaan bi. Sëñ Ndiaga, maa ngi lay siyaar, bàyyi la nga nuyoo waa mbokk internet yi seen à travers Jolof Info.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala barakaatu. Maam Laay, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax, di wax ni baada auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu taala wa sallam. Mbokki Jolof Info, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla kullu zamanin kullu waxtin. Maam Laay, ziyaar naa la.
Delloo naa la siyaar bu baax. Gannaaw ba ngeen ko déggee nam nuyoo noonu, léegi dañuy dugg ci moom ak waxtaan bi li nga xam ne moo nekk ci wàllu seet. Sëñ Ndiaga, bëggoon nañ xam seet ñaata façon seet ñoo am, loolu bëggoon nañ ko xam.
Macha Allah, maam Laay, seet moom bëri nay façon. Seetu ramlu am na.
Seetu.
Ramlu.
Ramlu mooy maanaam?
Mooy seetu tomb.
Seetu tomb.
Yaa ngi dégg, bu dee ñun bambara ñooy wax latru. Latru bu dee tubaab moom la naan jomaasi.
Jomaasi.
Jomaasi dafa bëri ay bunt. Jomaasi maanaam 16 bunt la. Jomaasi 16 bunt la. Waaye bunt bu ne ak noo koy doxalee. Boobu am na seet, boobu am na, moom la ñuy def ci suuf. Am na seet boo xamante ne moom la ñu naan seeti petaaw. Tey da lay wax loo xamante ne am na, suba mu wax loo xam ne amut. Kon seeti petaaw wérut. Xanaa ku koy def mu ànd ak rawxaan, maanaam rawaanam di ko wax.
Maanaam Seetu petaaw daal mun na war.
Bu baax sax, moom moo dàq war. Si seet yi ñu xam yëpp, maanaam seetu petaaw moo dàq war te moo dàq wax loo xam ne amut. Moo tax plupart ñi koy seetee yëpp chaque jour ñu yóbbu leen vaar. Yaa ngi dégg, bu dee Yàlla mayu la rawaxaan boo xamante maanaam da lay dicté ci petaaw bi. Kon bu dee da ngay bàyyi ci petaaw kese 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 kese, chaque jour mun nga wax loo xam ne amut, mun nga wax tamit client bi loo wax tamit amut. Am na beneen façon seet muy seetu ndox. Ak maayu, maanaam xeetu ndox tamit am na, maanaam seet boo xam ne si ndox lay nekk. Am na bu dee pël yi, ñoom dañ koy liggéey ak bant jàkk, maanaam bant jàkk.
Bant jàkk.
Jaag néew yi. Am na ñu koy liggéey. Am na ñoo xamante tamit dañ koy liggéey li nga xamante ne mooy bant bi nga xamante ne maanaam reen, maanaam ngeer boo xam dafa sax ci almeer. Yaa ngi dégg, si bopp waliw.
Loolu yëpp ci xeetu seet la bokk.
Waaw, yëpp si xeetu seet la bokk. Bant boobu tamit day dox tamit ci wàllu ndox. Am na beneen façon seet boo xamante ne seetu kakatar la.
Kaka?
Kakatar.
Maanaam?
Kakatar, kakatar.
Waaw.
Kakatar yi ñuy gis muy dox nii.
Waaw.
Am da nga koy jël, am na noo koy utiliser, bu mu wax secret bi yëpp, waaye daal da nga koy tiimale seetu bi, nga bàyyi ko ba mu jël jëmmam bi jox ko seetu bi, nga soog ko rey ci kaw seetu bi. Am na tur Yàlla yu ci bind, nga boole ko jël benn bant, bant bu mu doon baax na, nga dugal ko ci ginnaawam ba mu génn ci gémmiñam, nga jël tànk yi takk ci loos bi, jël beneen tànk yi takk ci beneen ndigg li, nga bàyyi ko mu wow ci kaw seetu bi. Boo paree nga boole ndoo yëpp dëbb ba mu wow.
Ci sëñ Ndiaga.
Yo seet boobu tamit moom la ñuy seetalee ponkal yi, waaye tamit dóor bu mag mi ngi ci.
Ah, seetu ponkal dafa am ak seetu yi nga xam ne.
Waaw, seet pas seet, waaw, seet dafa am ndax ay maanaam duñ ko rek boobu, waaye daal seet ça dépend ci tabia nit ki. Yaa ngi dégg, am na koo xamante ne maanaam kenn mënu ko seetal seetu suuf ba jàpp ko, néew na. Am na koo xam ne mënoo koo seetal si ndox ba jàpp ko, néew na. Am na koo xamante ne mënoo koo seetal ci tomb, maanaam ci ay fooy ba jàpp ko, wala ci big. Am na mënoo koo seetal si wàllu kurus. Am na ñoo xam ne istixaar rek moo leen di jàpp, loolu dafa am. Léegi nag am na beneen façon seet boo xam ne tamit istixaar la. Yaa ngi dégg, am na ñu naan ko istixaar.
Kon daal seet ak listixaar du benn.
Du bokkuñu, comme Yàlla ak Yàlla, comme nga ne Angleterre ak pomme de terre bokkuñu dara. Yaa ngi dégg. Istixaar da ngay bàyyi ba guddi nga aadat tur nit ki. Am na ñu koy liggéey aadat, am na ñu koy liggéey tur kese tout court. Nga aadat tur nit ki, lu mu la jox, am na lu tur Yàlla wan, boo ko bindee boo tëddee Yàlla lay wan. Am na ñoo xamante ne séeréer, sama mbokk séeréer si ak pël yi, ñu bari duñu def seen istixaar, maanaam si béjjën lañ koy ñaan, njeganaayoo ko, bu ñu xëyee mu wax leen. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne dañ koy liggéey ci boppu tan.
Lépp ci listixaar bi la.
Lépp waaw, lu am na tamit yoonu istixaar tamit. Yaa ngi dégg, waaye istixaar bu wér mooy istixaar boo xamante ne naafile la wala turu Yàlla. Naaf tur boobu moo wér, boobu lépp loo xam ne lu mu la ci wan la du deñ.
Naafila tur Yàlla.
Waaw, nga naafile tur Yàlla. Bu dee man damaa liggéey tabat yadda astafurlah ba am ci ijaaba.
Tabat yadda ak astafirullah.
Astafurlah ba am ci ijaaba. Astafurlah liggéey naa ko 6 ans. Tabat yadda liggéey naa ko 8 ans.
Loolu yëpp pour seetal nit la.
Waaw, maanaam pour am ijaaba.
Nga def ci temps boobu yëpp.
Waaw, faa nga def, waaw, tur Yàlla noonu la. Amul kenn ku ne mën a li mën naa liggéey tur Yàlla 3 fan wala 4 fan wala une semaine wala 3 mois wala 6 mois wala un an am ci ijaaba. Ah, kon dañ laa branché.
Branché bi am na. Yaa ngi dégg, waaye bu dee da nga kaa bëgg a tasxiiral sa bopp, maanaam tàggatal ko sa bopp ba Yàlla nangul la. Faa nga jël yoon bu gudd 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 gudd. Man tey tur boobu noonu nekkul quel porte kii laa si istixaaral, waaye su ma wóoree kii kilifa la, su ma la si istixaaral du deñ, lépp lu ma si wax tamit du deñ. Yaa ngi dégg, dañ ma indi sa rawxaan ya, sa rawxaan ya lan la, dañ ma indi sa biddéew lan la, dañ ma indi sa tabian lan la, ak kañ nga judd, ak ban soxla la, ak lan moo koy faj. Te lu ma la si jox du deñ, te lu ma la si wax tamit ëwal téere denc du deñ. Ndegam sopp na Yàlla.
Mooy tabatee daal tur Yàlla.
Waaw, mooy tamit Yàlla ak tur Yàlla boobu istixaar bi la. Istixaar boobu boo koy liggéey doo tëdd foo xam dafa nooy. Mooy fii ñu toog sa fii sama néegu liggéeykaay la, doo tëdd fu nooy, doo fanaan ak sa soxna. Yaa ngi dégg? Doo lekk lu jëm si wàllu soble wala laaj. Istixaar boobu yenn saa yi dinaa ko defal ñetti nit, yenn saa yi dinaa ko defal tamit ñeenti nit, waaye chaque weer moom dinaa ko defal juróom-ñaari nit, foofu laay yem ba beneen mois.
Ndax day jël temps.
Day jël temps te liggéey bi métti la laaj. Yeneen gis ñëpp ñuy woote ñu bari xale yi saa xale yi ñoo leen seetal, yenn saa ñu tombé si man ma seetal leen. Yaa ngi dégg? Man képp ku ñam sama istixaar, sama istixaar ordinaire rek, boo ko ñamee di nga xam ne kii moom tubaarkàlla.
Waaw, loolu moom wér na.
Di nga xam ne kii moom tubaarkàlla. Yaa ngi dégg? Boobu am na tamit benn façon istixaar, am na benn façon seet boo xamante ne. Yaa ngi dégg, dañ koy def ci ndënd.
Ndënd.
Mooy ndënd yi poq yi ñuy poq waaw, ñuy bokk nii.
tama yu ndaw yooyu ñuy Waaw.
Ba boobu tamit seetam am na. Maanaam boo demee fekk ko xam ne maanaam ndëndëm da ngaa tëgg ba mu bënn, der boobu ngay jël ak bant boo xamante ne moom la ñuy tëggee yi ñuy bokk ba mu damm, nga jël ñaar yooyu noonu.
Man de façon xeetu seet yëpp maa ngi koy soo xam ne am na.
Am na. Yaa ngi dégg, boobu boo ko ñi nekk si àll bi xam nañ li may wax. Képp ku ma seetaan te nga xam ne maanaam ci àll bi nga ne xam nga li may wax. Léegi boo paree boo jëlee ñu ñaar yooyu, boobu seet bii ma lay wax nii, bu dee nit ko dafa dem njaaloo ñëw ci yow léegi, boo ko dugalee danaa kii léegi la jógee njaaloo. Bu dee nit daa dem sàcc ñëw léegi, danaa la lii nangam la.
Mooy seetu tama bokk.
Waaw, seet tama bokk bi. Yaa ngi dégg?
Seet boobu day yoole.
Waaw, day yoole ba pare day def tamit géndal. Xam nga géndal?
Géndal maanaam.
Géndal, mag ñi yàggee xam nañ géndal. Géndal day jàpp sàcc, waaye tamit day seet.
Waaw, mooy géndal mooy loolu nga dugal sa loxo xaw ma.
Waaw, mu kepp la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye géndal boobu yow daa xëy am na benn façon géndal boo xamante ne da ngay ñëw na ko diw defee ñëw neen dafa bëgg ku ko jëlal nangam wax ko nangam mi la nangam la ngay dégg muy dégg.
Loolu yëpp nga wax ne kon am na ci kër sëñ Njaga Kante.
Yooyu am na fi, yooyu seet yëpp am na fi. Yaa ngi dégg, yëpp am na fi. Am na boo xamante ne bunu maa jug sax si émission, waaye dinaa ko jug, mi ngi si ginnaaw nii. Boobu tamit ñaari façon béjjën la. Boobu tamit ñaari façon béjjën la. Boobu tamit dama koy njeganaa. Yenn saa am na boo xamante ne boobu moom mosu naa kaa wane benn émission. Daanaka fii may toog fii lay nekk moom. Moom fii may toog fii lay nekk. Su ma neexee nit su dugg see tag, am na su ma ko jotee juróom-ñaari yoon, nit bu dugg see tag dinaa xam la mooy soxlaam.
Boo jotee béjjën.
Béjjën.
Juróom-ñaari.
Waaw, du béjjën, benn affaire la.
Benn affaire la.
Waaw, mi ngi fi tege ay pétard, mosoon naa ko génnee si benn émission. Yaa ngi dégg, su ma ko jotee juróom-ñaari yoon, nit bi dugg si tàgg rek damay xam kii lii ak lii ak lii mooy soxlaam.
Lu ko fi indi ma.
Waaye day fekk boobaa day fekk da ngay génn si cadre islam, maanaam jour day fekk nga doon ceddo.
Ay.
Waaw, jour day fekk nga doon ceddo.
Est-ce que jar na ko?
Waaw, xam-xam la rek, ndax yéen salaa salaam dana xam-xam jàngal lépp. Maanaam boo déggee ma ne da ngay génn si cadre islam, maanaam doo utiliser tur Yàlla, doo ànd ak jàpp, doo téye kaamil, doo téye kurus, turu seyaatin ngay tudd ak ay turu jinne, turu seytaane ngay tudd ak turu jinne. Yaa ngi dégg, mel la diw lii moo nekk si moom. Exemple, ma jël Samba, Samba lii moo nekk si moom, problème am lii la ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii, kii mooy turu yaayam, kii mooy turu papaam. Boo jëlee garab sangam, xam-xam mu ku la bokk.
Loolu ci xam-xam bu ñuul la bokk.
Boo jëlee garab sangam, garab sangam, garab sangam, nga boole ko sunguf sangam, sunguf sangam, sunguf sangam, nga boole ko pepp sangam, pepp sangam, ajam day faju léegi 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 léegi.
Ci xam-xam bu ñuul.
Ci xam-xam bu ñuul. Seet booyu tamit am na. Am na benn façon seet boo xamante ne pot Nescafé la. Day ànd ak béjjén.
Nescafé bu am wala bu vide?
Bu vide boobu day ànd ak béjjén. Yaa ngi dégg, am na nu ñu koy liggéey daal. Séeréer yi may xam-xam séeréer la. Ci séeréer laa ko jàngee, maa ngi ko jàngee ci benn paa ñu naan ko paa ñoxor, fa laa jàngee xam-xam bi. Boobu da nga koy lonk nii, maanaam da nga koy am na boo ko jotee pot bi day yéeg.
Day yéeg.
Day yéeg.
Bu dee man dama jóg daw.
Yaa ngi dégg, boo ne ko wàccal day wàcc, boo ne ko demal day dem, boo ne ko demal gauche day dem gauche. Yëpp façon seet yëpp am na. Waaye léegi maanaam lu tax maanaam Ndakaaru Njaay neex a naqaree liggéey, yenn façon seet dañ lay foog ne maanaam ay dóor la, fekk alors ko du dóor, xam-xam la. Seetu carte am na, carte mariage dama ciy seet, loxo nii tënk tënk nii dama ciy seet.
Waaye man seet bu ma gën a wóolu te lu ma la si wax du deñ mooy seet bi. Mooy tabati yàddaa bi, astafurlaa bi ak ramlu.
Ban ak ramlu.
Ñaari seet yooyu lépp lu ñu la si wax bindal aw téere denc du jaas, day am. Day am.
Mais bi dee yónnee ne mun na bañ am.
Waaye yeneen yi moom mën na nekk, mën na bañ a am. Yaa ngi dégg? Waaye man ñaari seet yi nga xamante maanaam dama kaa tarbiya ba am ci lu leer nañ, am si ay preuve pendant 11 ans, kon loolu laa mën a wax loo xamante ne lu wér la.
Waaw, 11 ans moom loo ci tarbiya lu ne mu walla mbir.
Waaw.
Mbokk internet yi ñuy seetaan travers Jolof Info, numéro téléphone yaa ngoogu ci suuf, mu ngeen ci woote. Kii mooy sëtu Sumanguru Kanté. Yaakaar naa ne moom maa ngi nii kuy làqatu du ko wax. Kon leer na ñaan yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen ci listixaar, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen seetlu tamit, ñëw leen daal di koy waxtaan ak moom mu seetal la incha allah si kàttan Yàlla ak mbaaxam. Te moom nag lu mu la wax du deñ, bu lee lu war a am la daan la day am, bu nee lu warta am daan la nekk lu du am. Seet bi nga xam maanaam pettaaw day wor wala du wor, seetu ndox noo ciy seetee?
Moom laa la wax, maanaam tey lépp loo gis ne ay jat la, bu dee boo jëlee bant yi ba dagg ko pour leket du bees tàq, leket bi ku la koy jaay am na xam dañ naan la na am benn doom te doom boobu na doon góor. Am na xam ne na la am ñaari doom, kenn ki na nekk góor, kenn ki na nekk jigéen. Am na koo xam ne danaan la bu musa am doom na la jaay leket bi. Am na xam danaan la lakk sangam lay lakk mu jaay la leket bi. Yooyu boo ko amee ba nga ñëw def sa ndox ba pare, ndox bi mbaa jaaykatu leket mooy mel noonu.
Jaaykatu leket bi mooy mel noonu.
Léegi nag boo ñëwee da ngay jël leket ci duus, nga jël ñetti guro yu weex, ñetti guro yu xonq, nga yëy ko burus ko ci leket bi. Yaa ngi dégg? Bàyyi ko mu fanaan ci duus bi ba bët set, boo xëyee nga soog see def ndox. Bant yi ma la wax nga def ko ci, après nga soog a jet jet bi. Comme ça jet bi am na jet boo xam ne jetu seet la, yow ko jinne man ko jinne, jaaka tooke najoore gisuloo ma di ma laajte ni koy koy ni ko jinne. Yaa ngi dégg? Yow ko jinne man ko jinne, jaaka tooke najoore gisuloo ma di ma laajte ni koy koy ni ki jinne. Am na lim boo koy wax juróom-ñaari yoon ci leket bii ma la wax nii dalay wan.
Mu wan la mbir yëpp,
Mu wan lépp la lay wan. Loo wax nit ki du deñ. Boo xoolee sa nit nga ne ko kaay xool sa jëmm ci biir ndox mi,
mu ñëw xool boppam
mu xool boppam nii si biir ndox mi, te fekk mi ngi toog noonu, lu mu sol loolu lay sol, lu mu mel yëre bu rouge bi ma sol moom lay sol, moom lay gis boppam te si gis la. Bu dee dafa takk verre day gis mu takk verre, dafa sol mbaxana day gis mu sol mbaxana.
mel ni seetu
Mu mel ni seetu ci moom. Seet boobu am na ci lu wér sax, ci lu wér.
ci lu wér. Mais
Waaye ay waxam yenn saa yi mu julli, yenn saa yi du julli.
yenn saa du julli, day war maanaam wax ji
Wax ji de yenn saa yi day war. Moo tax man du ma ko bëgg utiliser.
doo ko bëgg.
Loolu plupart ñu ko doon def sax mooy ñëw pour jombal client, wala ñëw pour won client bi miracle, wala won client bi loo xamante ne maanaam li koy jomb loola, waaye fekk loo xamante ne mu mën a faj aajo. Waaye man secret bii ma la wax nii mooy latru bi, boo ñëwee dañ la si wax lu leer, tabat yaa bi ak astafurlaa bi, boo ñëwee dañ la si wax lu leer, wax la loo xam ne maanaam mooy faj sa aajo. Rawatina ñëpp ñuy tagg wàllu bitim réew ci seet bii lañ ñuy taggee, ñëpp ñuy liggéeyal ci wàllu këyit ñi am ndam.
Leket am na.
Seeti leket am na. Yaa ngi dégg? Boobu leket bi béjjën lay doon, waaye béjjënu xar tabaski.
Leket bi mooy doon béjjën wala
Non, leket bi béjjën bi muy àndal béjjënu xar tabaski lay doon.
béjjën xar boo xam ne tabaski lañ ko rey
Waaw, tabaski lañ ko rey. Léegi boo amee béjjën boobu noonu, waaw, du ñu expliquer garab yi encore daal. Gàcce ni ngi faxa dina ci am. Gàcce ni ngi faxa olof moom la naan rey donn.
day doon
Garab rey donn dina ci am. Yaa ngi dégg? Deeni bukki olof yi am na olof yi yoo xam ne yàgg na ci, alhamdulilah, deeni bukki dina ci am. Yaa ngi dégg? Garab bu ñu naan mbaalu maam Yàlla dina ci am.
mbaal
Yaa ngi dégg? Waaw, foofu laay yem. Garab yooyu dina ci am.
foofu daal ngay yem.
Yooyu bu ci amee pare di nga ci am karawu tubaab ak karawu jinne.
Mais seet boobu moom comme dina war wala comme ni nga ko waxee du war.
Boobu du war. Waaw, boobu moom du war. Boobu moom du war, waaye liggéeyam moo metti. Ndax waaw, liggéeyam moo metti.
Liggéeyam dafa metti ko.
Maanaam client bu ci yéeg ba wàcc da nga koy reyal ginaar. Client bu ci yéeg ba wàcc da nga ci reyal ginaar. Client bu yéeg ba wàcc da nga koy reyal ginaar.
Client bu nekk ak ginaar
Waaw, client bu ne ginaar moom client bi ñëw day indaale ginaaram. Yaa ngi dégg? Bu yéegee wax ko soxlaam ba pare nga doog a rey ginaar gi.
mu soog a rey ginaar.
Yaa ngi dégg? Bàyyi ko mun naan ko, keneen soog a ñëw yéegaat.
Kuy naan ginaar gi moom client bi.
Moom déedéet, moom waa ji.
Ah, moom waa ji.
Waaw, loolu ñu nekk yëmbal buun, rubda buun, yëmbal buun. Yaa ngi dégg? Jomaplu futu xam nañ loolu si man bu baax a baax. Tey sama soxna si nga xamante ne moom la ma Yàlla booleel, ba mu ko indil si malaat moom si loolu la duggoon, moo ko waxoon feebar bi nii lay demee, traitement bi kañ lay doon, dina wér ndegam su ndax amu feebar amoon na si moom 15 ans.
15 ans, 15 at.
15 at ak juróom. Dem na ba compte faar yi dañ koy compter.
Nga faj ko si ñaata fan?
Waaw, faj nañ ko ci 2 mois.
Ci 2 mois, ci loo xam ne 15 ans la nekk moom.
15 ans la nekkoon moom, dëgg Yàlla.
Ba mu ne ci moom xan xale la xanaa.
Yàgg na, waaw, xale la.
Surtout Sumanguru Kanté borom Maodo Kawsara kii ngi nii nu nekk lay seetee seetu suuf am na.
Bu baax, mu mi ngi nii kay, boobu moom soriwul, mi ngi nii.
Mi ngi ne.
Waaw, seetu suuf moom boobu mi ngi ne le. Kee lañ naan latru.
Moom lan nan?
Latru.
Latru.
Yaa ngi dégg.
Latru maanaam.
Latru mooy seetu suuf. Yaa ngi dégg, moom la olof naan ramlu.
Ramlu.
Olof naan, olof moo naan ramlu. Yaa ngi dégg, kee yenn saa yi da ngay gis ay féticheurs yi, ay féticheurs sénégalais, maanaam ay nee nañ ay féticheurs sénégalais lañ. Yaa ngi dégg, naan jine sigi mogo sigi nu furku jutum bala bala Kulibali.
Loolu moom yéeme na, mooy lan?
Déedéet, jitum bala bala Kulibali kooku fitis tax koo jóg, tuur taxu koo jóg. Jitum bala jàll bala Kulibali jinne latru la, kooku moo wàccee latru. Bu dee côté Mali bi la, ndax bu dee ñun suñu maam surtout suma maanaam suma wuru Kanté, yaa ngi dégg, jutum bala ñoom ñoo wàccee latru. Yaa ngi dégg, mun na ay roi yu bari, waaye comme loolu taxuñoo jóg, waaye daal latru bii tamit lu mu la wax du deñ.
Mooy seetu suuf.
Mooy seetu suuf. Ku mën laa de, waxuma ko mënul. 16 bunt la ñi may seetaan te ñu xam maanaam kii bi.
16 bunt.
16 bunt la. Ñi may seetaan te xam maanaam seetu maanaam ramlu. 17 bunt. Maanaam 16 bunt la, dégg moo la, waaye 16 bunt la.
16 bunt.
Dafa am kër nday, am kër baay, am kër dëkkandoo. Yaa ngi dégg. Kër dëkkandoo bu wàccee daa am lu muy wax. Kër ndey bu wàccee daa am lu muy wax. Yaa ngi dégg, buntu alal bu wàccee daa am lu muy wax, buntu seytaane bu wàccee daa am lu muy wax.
Bunt bu nekk ak lim lay wax.
Bunt bu ne ak lim lay wax. Masa Souleymane bu génnee sa bunt, santal Yàlla.
Masa Souleymane mooy lan?
Mata Souleymane mooy bii. Bii mooy Masa Souleymane. Kii mooy Masa Souleymane.
Lii tamit Seet la tamit.
Waaw, moom tamit si doom yi la bokk, ci doolu ramlu yi la bokk. Yaa ngi dégg, si maanaam si doomu latru yi la bokk. Kii maanaam mooy buur, maanaam moom mooy roi, maanaam mooy buuru latru.
Mooy buur latru.
Mooy buur latru, mooy bii.
Mooy ci seetu suuf daal, bi mooy seen buur.
Waaw, seetu Waaw, bii mooy seen buur. Kii képp ku mu génn, maanaam ñu wàccee ko ba mu wàcc ba set wecc, mu taxaw sa bunt, maam laay dama naan la balaa ngaa dee boo nekk milliardaire ma xàcc. Te dina la wax saraxam, dina wax lan ngay def ba doon milliardaire. Bu dee ban gàllankoor moo ko téye, rab moo ko téye, jinne moo ko téye, seytaane moo ko téye, nit moo ko téye, ngelaw moo ko téye, lépp lu ko mën a téye da lay wax lii moo koy téye, lii nga def mu deñ.
Lii baa saraxi seerul?
Ça dépend tamit ci doomu aadama bi.
Ci doomu aadama.
Yenn saa nga ñëw mu ne la da ngay ut yiiri sàngam. Yiiri mooy garab, maanaam moom la ñu naan garab wolof, comme moom Europe moom la bambara naan yiiri. Daa lay ut garab sàngam, garab sàngam, garab sàngam, garab sàngam, mu nga boole ko sarax sàngam, boo ko tegee sangoo ko jour sàngam, maanaam jour bu nga gane si àdduna, boo ko sangoo, wallahi gisuma ko lay tere tàq ci kaw suuf.
Maanaam day génne sa tage tage yi la téye.
Gisuma lay tere tàq ci kaw suuf.
Dëgg sarax yi la baar yëpp lay génne.
Ba mu set, te ku la laal xal ko.
Te ku la laal àll ko.
Xal ku laal xal ko.
Njaga li yéeme te am doole de.
Moo tax ñu ko xam duñ ko foowee.
Bii day fay de.
Bu baax sax, moo tax ñu ko xam duñ ko foowee. Ñu xam la, ñu xam latru te yàgg liggéey latru duñ ko foowee.
Yéen ni nga xale yi waxee léegi mooy fattal ma foofu.
Incha Allah.
Kon bii moom mooy noonu ni ma leen ko waxee rek, numéro téléphone yaa ngoogu ci bas écran bi. Ki may sëñ Ndiaga Kanté, borom Maodo ko Sara, borom sëtu Sumanguru Kanté baa ngi lu mu la wax lu nekk ne rek bind ko ci téere. Sëriñ Ndiaga, seet nit da koy donn wala nit da koy jàng?
Ah, latru maanaam seet.
Seet.
Dañ koy donn, dañ koy jàng.
Dañ koy donn, dañ koy jàng.
Waaw.
Ñaari ban moo ci gën a wér?
Nga doon ko pare dem jàngiwaat ko moo gën a wér.
Donn ko jàngiwaat ko.
Waaw. Maanaam loo doon dina dëgër waaye du xóot.
Boobu moo gën a Am na naan doom yi mbat jàngil bi rek jàgg yàgg des na la.
Waaw, très bien. Maanaam loo doon di nga ko mën waaye du xóot.
Waaye du ko day am fooyam.
Daam fooy yem, day am barage. Ndax lu tax ngay am barage? Ndax tey doo xam maanaam déy bi, maanaam tey big bi boo ko yëkkatee fan la jëm. Di nga xam ne maanaam big bi boo waxee sàngam dina jóg, waaye doo xam fan la jëm. Comme tey maanaam boo doonee pare nga dem jàngi comme man. Man damaa dono.
Danga ko donn.
Damaa doonu.
Si koo ko donne?
Man sama maam laa ko doonee.
Sa maam.
Yaa ngi dégg, ku jur sama papa danaan faj, moom ku ko jur danaan faj, moom ku ko jur danaan faj.
Man donnante la.
Doonante la, yaa ngi dégg. Te man maay sama côté papa, man maay premier. Ñoom dañoo foog ne maanaam sama côté papa lay laala yu demee noonu. Man maay premier sët bu jël côté boobu. Ba pare damaa bàyyi loolu dem jàngiwaat ko, wax dëgg Yàlla. Yaa ngi dégg.
Maam sa wàllu papa kenn fajul, maam sa maam la jógee ñëw ci yow.
Waaw.
Ba pare nga jàngiwaat
Ba pare ma dem jàngiwaat ko. Sama wàllu papa kenn fajut, sama rak papa kenn fajut, xanaa samay nijaay.
Ñoom ñu ngi am na ñuy faj.
Am na ñuy faj.
Ma bàyyi loolu ak sama côté yaay. Sama côté yaay.
Maanaam dalaa séq daal.
Voilà, sama côté yaay tamit ñoom waa Casamance lañ. Waa Ziguinchor Périssac. Yaa ngi dégg, su ma waxee tur bi ñëpp koy xam, waaye mu kooku buggul ko koy tudd turam ci média.
Wér na, wér na.
Sama maam la, bokk na ñu téye nguur gi, ñu leen fa tegoon.
Ñu téye nguur gi.
Ñu téye nguur gi. Roi Guédiawaye bokk na ku ko joxoon. Roi Guédiawaye, sama roi Guédiawaye.
Nañ ñu wàcceel nguur gi.
Yaa ngi dégg, léegi bu ñu paree ci loolu. Yaa ngi dégg, maanaam seet boo ko demee jàng ji moo gën a wér, ndax tey mën nga ko donn, maanaam ñu war la pion yi ci gént, ndax lii la jënd latru. Yaa ngi dégg, mooy jënd sigi mu ko sigi nu fur ko jutum balla. Jutum balla boo ñëwee, maanaam bu la commencé wuy si te lay wan pion yi ci gént, maanaam yi nga gis ni la koy wan ni ci gént moom leer nañ ne la bii mooy lii, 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 bii mooy lii. Yow bu dee da ngaa yem ci loolu kese doo doxal dara. Faa nga dem ci maam laay bi nga xamante ne maanaam mbokk na, mokk na latru ba mu jeex, jina latru wuy si na ko ba mu jeex, nga ñëw ne ko ah man de démb de jutum balla da wax na ma lii ak lii ak lii ak lii. Ñun la lii bu la waxee lii, lii fii la jëm, lii fii la jëm, bu waxee lii lii la wax, bu waxee lii la wax, lii mooy saraxam, lii mooy garabam, maanaam lii mooy yéreem. Ñi may di may ñuy wax te dégg bambara xam nañ li may wax. Maanaam xeetu mandeng lii moom képp ku ne xeetu mandeng te dox si wàllu sëriñ xam nga ko, mooy baat yi may wax nii. Léegi ba pare ci loolu ba pare ñun la demal def saraxam, maanaam kii latru bii kenn du ko liggéey te dugguñ sa loxo ci latru.
Te dugguñ sa loxo ci biir.
Waaw, ak loo ko doon doon dañuy dugal sa loxo ci biir. Da ngay ut 16 cola, 16 cola rouge, 7 cola blanc. Am na ñu koy liggéey xar, am na ñu koy liggéey bëy. Nga ut benn bëy bu xonq, nga ut leket, yaa ngi dégg, ak soow piir. Boo paree nga jëndal bagage yi li ñuy naan ak ñu lay sëriñ yi lay dugal sa loxo si, maanaam seen njugu guro.
Seen njugu guro.
Boo ko defee pare ba ñu jox la cangaay bi nga cangaayee ko, jox la li ngay naan ak li ngay sën mooy juróom-ñaari fan. Loo wax nit boo nee suba nit dangay day wàcc, day wàcc. Loolu moom ñi may seet sax xam nañ dara. Ñi may seetloo ci wàllu laturu, ku ma ne si sa malade bi du jóg, dootoo demati fenn.
Doo demati fenn.
Nit sax dina ñëw ñu ne ko diw day dee, ma ñëw ma tracé ko si laturu, man ko doo dee, da ngay jóg. Loolu moom ah maanaam daa yàggul dara. Am na koo xamante ne dekk na si juróom-ñaari sëriñ, juróom-ñaari sëriñ delloo ko xaalisam ne ko da ngay dee.
Ndeysaan.
Mi ngi fii zone de captage di ma dégg, barki démb la fi jógee ba léegi mi ngi ñaw, mi ngi def lépp, te làmmiñ sax mënu woon jóg.
Làmmiñ mënu woon jóg.
Mënu woon jóg. Te loolu lu koy feeñal maanaam mooy seet. Moo tax sëriñ si maanaam nañ jugaat jàngiwaat seet. Seet musul yàqu, seet musul fay, seet musul ñàkk a bañaam. Seet ba léegi mi ngi am di exister. Au contraire, ku koy def xam na ko wala xamu ko, mën na ko wala mënu ko. Loolu rek mos, waaye fu mu nekkoon ba léegi musul bouger, musul arrière.
Seet fi mu nekkoon ba léegi musul bouger, musul arrière, mi ngi fa ba léegi. Te am na ñi nga xam dañ koy donn dem jàng ko. Est-ce que nit mën na ko jàng sans donn ko?
Bu baax sax. Tey Samba bu turu Samba bu ma génnee sànq, maa ngi moom ñooy liggéey. Moom da kaa jàng.
Te donn ko.
Te donn ko, da kaa jàng. Te noonu la ko mënee, macha Allah. Da kaa jàng bu maîtriser ko.
Maîtriser ko.
Xam bunt yëpp, xam bunt bu ne garabam. Bu wàccee fii lii lay wax, te bu mu la si wax du deñ, te da kaa jàng.
Te wér.
Waaye jàng ko benn at de. Jàng na ko juróom-ñaari at.
7 ans.
7 ans la ko jàng. Lii kese, ndax lii kese maanaam lii. Du ma wax pion bi nag. Seen comme dañuy média mu ñu seetaan.
Waaw.
Bii.
Junj daal doy na borom xel.
Bii boo ko liggéeyee pare. Am na nombre boo koy liggéey, boo ko liggéey 313. 313. Tey ma bëgg a yàq Kanté, ma bëgg a yàq Kanté, ma jël daal tànk daal Kanté gauche bi. Ma xooj ko saafara ba bët set. Yaa ngi dégg, ma dem daaj ko ci guy. Kanté du mos a tàqali ko problème mu tànk.
Lii nii.
Lii nii kese rek. Kanté du mos a tàqali ko problème mu tànk. Bii. Tàndaro bàyyi na lii boo xëyee. Maanaam bii nii du ma wax tur bi. Yaa ngi dégg, boo xëyee nga def ko, nga bind ko ci tàndarma. Bu dee góor ñetti tàndarma, bu dee jigéen ñeenti tàndarma, nga ñaan sa soxla, nga ni man gëj naa téye xaalis, wala boog maa ngi dem uti xaalis, wala boog dem maanaam awma lu ma lekk, wala gëj naa téye, wala damaa nekk ci ay jafe-jafe ci wàllu xaalis, dama bëgg tey balaa jant bee soo nañ ma jox xaalis ak lu mu toll baax na, wallaahi dañ lay jox xaalis.
Mooy bii nii.
Waaw.
Ci tàndarma.
Ci tàndarma.
Benn tàndarma wala.
Non, ñetti tàndarma. Bu dee góor ñetti tàndarma, bu dee jigéen ñeenti tàndarma. Pourtant yëpp ci latro la.
Ba pare lekk wala nga saraxe ko.
Non, da nga koy lekk.
Da nga koy lekk.
Waaw, suba teel na lay doon.
Non, bii moom faaw ma koy def.
Yaa ngi dégg.
Ndax damaa bëgg xaalis.
Bii ku koy def chaque jour doo ñàkk. Yaa ngi dégg, man Kanté dama koy def.
Bii si ñetti tàndarma, bu dee jigéen ñeent.
Bu dee jigéen ñeent. Yaa ngi dégg, lii du ma wax seet, du ma wax tur bi. Ndax daa bëri sëriñ dañuy jël après di copier. Bii nit bu ko jëlee def ko nii, nii ma ko defee nii.
Bii nii.
Waaw. Nga def ko ci ñett sondeel, nga ñaan, nga ñaan, nga ñaan, nga ñaan si soxla, seen mbir du mës a lëndëm te doo mës a yaakaar muy tas.
Nga def ko si ñetti sondeel.
Ñetti sondeel, taal ko par suba teel.
Par suba teel.
Par suba teel, seen mbir du mës a lëndëm te lépp loo yaakaar day da nga ciy jot. Seen mbir du mës a tas.
Ba sondeel yi jeex.
Ba sonde, bàyyi ko ba sondeel yi jeex. Yaa ngi dégg, mën naa si génne ay buntu buntu buntu.
Yi secret la de.
Am na nombre boo xam ne boo ko liggéeyee, nga bind si 500 000. 15 jours ñu jox la 500 000.
Dégguma, dégguma.
Am na nombre boo xam ne boo ko liggéeyee.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Ma wax la nu ñu koy taalee. Wallaahi ñu jox la 500 000. Pourtant si laturu la, si maanaam si xeetu seet la. Moo tax kii du caaxaan.
Ci Serigne Ndiaga Kanté borom xam-xam daal, fa mu ne woon ba léegi mi ngi fa. Lii daal liggéey la ak jaamu Yàlla. Comme ni nga koy waxee saa su nekk rek, fii lay xewee Jolof Info, fi ngeen koy bëgg di gisee, nee naa foofu rek ngeen koy bëgg di amee, muy Jolof Info. Ñu nekkoon ak Serigne Ndiaga Kanté borom Maalu Kawsara. Wax nañu ci wàllu seet, wax nañu ay seet nu nekk nu mu fa amee ak seet di nga koy jàngee, da nga ko war a jàng, dañ koy doon tamit. Kon lépp yaatu na. Numéro téléphone yaa ngoogu ci suuf, ku ko woo si ne ku nekk di nga ko jot incha Allah ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ba léegi ak Serigne Ndiaga la. Serigne Ndiaga, suñu émission bi paase daa am loo ñu waxoon ci li nga xam ne mooy élection législative yi. Ni nga ne woon opposition bi ñooy ëpp biir assemblée, ñooy gagné. Daa mel ni wax jooju suñu borom wuy si na la ci ba li ñu waxoon lépp gis nañ ko. Mais nag affaire mbir yi takk na suuf. Balaa ñoo ñëw foofu, li nga waxoon ak askan wi, sëñ Ndiaga, te ñu gis ko.
Waaw, macha Allah, kon ni ñu ko yàgg di defee rek, noonu lañ ko defoon élection mairie. Noonu lañ ko def tamit si élection député yi. Mooy seet bu ma lay wax sànq. Maanaam mooy tabat yadaa bi ah astafurlaa bi. Boobu lépp lu mu la ci wan du deñ.
Du deñ.
Déedéet.
Kon ci loolu nga ko liggéey ba
Maanaam ci loolu lañ ko liggéeyoon ba gis ko. Moo tax ci biir émission maanaam la teguma ko ci analyse politique.
Waaw.
Teguma ko ci xel, maa ngi ko tege ci sirru baatin. Te sirru baatin boobu noonu, maanaam Yàlla si la ñuy wane lim ñuy wan. Doon na ko nag affaire yi maanaam takk na suuf. Olof Njaay nee na maanaam rafetal sa jël moom, jël bi day gën a ñaaw.
Day gën a ñaaw.
Ñoom nañ nangu rek ñu dem liggéeywaat.
Ñoom bañ nañoo nangu.
Waaw.
Te fu nekk ñu ngi fay dem. Ba leen du amaat ci ginnaaw.
Voilà, noonu léeg-léeg xam fan la. Waxoon naa la ko si biir émission bi su ma dégg loon mooy lan. Gis nga bu ñu demee ba biir ensemble, gars yi bari dinañ bàyyi opposition bi dem ci pouvoir bi. Loolu moom internet yi bind leen aw téere denc. Waxoon naa ko ne du tey nag laa ko wax.
Ñu bëri dinañu wax opposition bi dem ci pouvoir.
Dem ci pouvoir, loolu day am.
Mais est-ce que du doole pouvoir bi avant élection 2024 yi?
Waaw.
Dina dooleel pouvoir.
Da leen dooleel kay, waaye teewul jël bi day amaat rek. Waaw, le président Ousmane Sonko moom incha Allah rabbi.
Waaye bi ba mbot bi deuxième pied lay doon.
Premier pied kay lay doon.
Premier pied.
Ndax du am deuxième tour.
Du am deuxième tour.
Moom kay benn lay doon.
Incha Allah.
Lu gaa naan semis ndënd ndënd lay doon, benn neex benn naqari benn. Waaw, incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah si kàttan Yàlla. Mi ngi noonu ak élection législative bi li ci xewoon. Moom nag leeraloon na lépp, te fi mu ko leeraloon ba léegi foofu la ko tegaat. Kon nag leen nañ ci bopp nit ñi, ñu xaar nag fekk élection 2024 yi ak yi nga xam yëpp da ciy xewaat ci diggante pouvoir ak opposition. Kuy làqatu nag du ni maa ngi nii, Serigne Ndiaga Kanté ngi bu wóor baa ngi bu baax bi noonu la. Sa kàddu bu mujj balaa ngaa tàggoo.
Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla kullu zamanin kullu waxtin, macha Allah. Di leen ñaanal bu baax a baax, rawatina waa Jolof Info. Programme bi nag tàmbali na, dootul dakk ndegem soob na Yàlla. Waxoon nañ fi daaw, xam nga ren na.
Ren.
Ba ñuy soog a tàmbali si après Korité bi. Waxoon nañ leen dinañ dem géej, dinañ dem ci àll bi, ndax faa ñu woon ne maanaam sëriñ nit ñi wala boog askan bi, sëriñ fu mu nekkoon ba léegi mi ngi fa, musul buuse, musul dellu ginnaaw. Au contraire, nga mën ko di ko def wala nga ñàkk ko xam di def lu la neex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ko déggandoo, ñun ñëppoo ko déggandoo. Fii lay xewoon ci Jolof Info. Numéro téléphone yaa ngoogu, surtout Soumangoro Kanté ngoogu. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla ñëpp am jàmm. Seet nag lu am la, gëmal loolu.